Jërëjëf mbokk yi bàyyi xel Khelcom Matin officiel, tànn fu Serigne Saliou Mbacke moomeel askan wi. 9 waxtu jot na ba tegal 30 ci ay simili ci studio Serigne Saliou Mbacke.
Khelcom Matin, xibaar yu leer, xibaar yi gaaw nag te dëggu. Khelcom Matin, abonné leen.
Tey benn ponk lay doon, muy élection locale di am ci réew mi nga xam ne ni mooy réewum Sénégal. Gannaaw ba candidat yi waree ba teeral, askan wi nag ñoo war a jóg sànni seen carte ka leen neex, suñ borom fal ka ko soob. Ñu teewlu Mor Talla Fall, directeur de Benno FM.
Nit ki dafa war a am fulla. Soo bokkee ci am réew, bu waxtu tànn jotee, demal tànni. Waaw, bu waxtu tànn jotee, demal tànni. Ku mën a wate ji, demal wate ji. Te xam ni diir bi nga xamee ni ñi ñuy fal moom lañ ñu war a jiite du lu ndaw, te ku ko génne ci dunduk doomu aadama gu gàtt du xam lan moo ciy des. Kon nag war ngaa am fulla ak fayda ju day ni ka ngay sànnil saw carte nga xam ko. Waaw, te nag képp koo xamee ni si jaay nga sa boppatem ngir kopparu àddina, na la leer ni yaag baahima yéene yem. Baahima sax moo la tane, ndax baahima dañu koy jaay waaye du jaay boppam. Waaw, baahima dañu koy jaay waaye du jaay boppam.
Bàyyi ma dañ koy jaay waaye du jaay boppam. Ñu desane ba léegi ak Mor Talla Fall ci nit ki bu demee ci barabam war a watee, naka la war a doxalee.
Lépp ngay jël carte yépp. Soo duggee ba ci biir nag, ki ngay wateel nga jël aw kartam, lem ko ba mu xaj ci enveloppe bi. Bopp enveloppe beeteem bul ko tooyal di ko kole, déedéet, da nga koy dugal ba carte yi du mën a wadd. Ya sa des bàyyi ko fa. Bu la kenn ni andil ma ay carte wala nga génn taxaw koo dem naa ko koo wateel, man diw laa wateel, déedéet. Ku watee demal ñibbi sa kër. Nit ki dafay am fulla, nit ki dafay am personnalité. Wateel ñibbi sa kër, bul xulool kenn, bul xeexal kenn, bul jëlal jaasi kenn, bul xasel kenn. Wateel, génn dem sa kër toog. Bu ngoonee déglu résultat yi. Jërul sax bu ngoonee ngay dem ci ay centre ak yooyu di xool résultat, déedéet. Rajo yaa ngi ci dëkk bi, macha Allah, rajo yi kenn ku ci nekk yaa ngi góorgóorlu. Kon toogal sa kër déglu rajo, yow ak sa njaboot. Bul xulool kenn, bul xeexal kenn, bul wate ba noppi di dem di wane naan ki diw laa wateel ak nangam laa wateel. Këyit ya fa des bàyyi ko fa, bàyyi ko fa, parce que dañ koy soxla. Këyit ya fa des bàyyi ko fa, ndax candidat bu say carte wàññeeku, foofa la ñuy dem jël ñëw tegaat ci kaw taabal ji. Mais kenn amul droit wate ba pare di jël ña nga wateelul di génn ci biti taxaw naan gis ngeen diw laa wateel, ñi ci des ñoo ngi nii. Loolu kenn du ko def.
Jërëjëf sëñ Mor Talla, loolu kenn du ko def. Waaye ana lan ngay wax ñi nga xam ne nii ñoo jógoon doon campagne, gannaaw ba campagne bi jeexee tey lan la?
Campagne itam jeex na, tey du bisub campagne. Nañ bàyyi personne administrative bi nga xamee si ñoo nekk ci bureau yi, nañ bàyyi mandataire parti yi. Ñoom tey ñoo war a liggéey, ñoom ñoo war a liggéey, ñoom ñoo war a liggéey. Wateel dem toogi sa kër si jàmm ak salaam, bul xuloo, bul xeex, bul wane ay carte. Doomu aadama itam nag na fexe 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 ba bu ko kenn jënd, bu la kenn wax wateelal diw wala defalal diw do nangam. Candidat yi nee naa la booba ba léegi ñoom ñoo moomee dugg nañu fu ne, alhamdulilah. Bu dee fii ci gox bi def nañu campagne bu rafet. Dëgg la ay problème mënta am ci ay campagne parce que moog loolu ñoo ànd, waaye Yàlla dimbali nañu ci gox bi ba mbooleem candidat yi nekk ci gox bi ay gor lañu, mbooleem candidat yi nekk ci gox bi ay nit ñu baax lañu, mbooleem candidat yi nekk ci gox bi fexe nañoo fexe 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 ba bu ay histoire amee itam dara yàqul seen diggante. Tey mën na maa assuré ni mbooleem candidat yi nga xam ñoo présenté wu ci gox bu sell bi ñuy waxee, ku ci tase ak sa morom di nga ko mën a nuyu.
Jërëjëf El Hadj Mor Talla Fall, directeur de Benno FM. Cant ngërëm ñaan na la, waaye itam cant ngërëm ñaan na mbokki internet yi nga xam ne nii ñooy safoo di bàyyi xel Khelcom Matin officiel, tànn fa Serigne Saliou Mbacké moomeelu askan wi. Li mu wax lu mat a bàyyi xel la, bokk teere bi bu mu tax ngeen di xuloo ni ngaañoo. Cant ngërëm ñaan na leen. Incha Allah rabbi sunu caméraman ñu ngi ci teere bi, ci kanam tuuti danay ànd yéen ci ay image. Waaye bu ñu nee ba 5 waxtu jot, Serigne Fallou Galas Dia dana fi teew spécial plateau, ànd ko ak mbokki internet yi.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal.